Jërë ngeen jëf. Discours à la nation bi njiitu réew mi war a baaxee nation bi, ni mu ko baaxoo ci njeextal at mu nekk, ci la L'Observateur xëy nekki lijjanti. Ubbil yéenekaay bi, suba ci samedi ji 31 ci weeru décembre ca la war a doon. Journal bi gis ca ne discours la bu dul yomb ci moom, ndax bari na ay lëj-lëj yu am ci réew mi yu ñu ko cay xaar, muy lu jëm ci rapport Cour des comptes bi lëmbe réew mi, muy lu jëm ci mbiri candidature am 2024 bi leeragul, muy it ci mbiri Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Buñ ca noppee, L'Obs nee nañu ñu war a lijjanti nag concert casserole bi waa Yewwi Askan Wi woote ci bés ak ci waxtu yu mu war a defee message à la nation. Moom njiitu réew mi di Macky Sall, moom la Réew mi Quotidien xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne askan waa ngi koy xaar ci ay ponk yu tàng jër ci discours renam bi. Bokk na ci troisième mandat bi, bokk na ci njuuj njaaj yu rëy yi waa Cour des comptes ne gis nañu ko ci seen rapport bi, ci anam yi ñu doon doxalee xaalis bu fond force Covid 19 bi. Ci rapport boobee sax, journal Le Quotidien mi ngi ñu ciy wax ay leeral ak gindi yi ci premier ministre Amadou Ba war a def. Talaata ji di ñëw war na cee toog ak waa société civile bi. Bu ca noppee, war na cee waxtaan it ak partenaires financiers yi, mu di ñuy jël seenub xaalis di ko jàppale Sénégal. 2 fan, mu di 48 heures, Vox Populi gis na ne moo dese Ousmane Sonko ak compagnie ngir ñu génne seen kurpañ yi mujj ci at mi. Journal bi mi ngi laaj it ndax organisation société civile gi woote rassemblement ci place de la nation ngir di jébaane li nekk ci rapport bi, seen rassemblement boobee ndax nit ñi danañ leen wuy ji, ndax danañu matal mobilisation ba. Donte sax journal bi mi ngi ñuy wax it ne ba léegi ñoom ñu woote rassemblement gi xamaguñu ndax danañ ci am digalam déet, ne préfet bi waxagu leen lu leer ba léegi ci seen demande autorisation ba. Leneen lu Vox Populi xëy di laaj mooy concert casserole bi waaye Yewwi woo askan wi 31 décembre à 20 heures, ndax askan wi ñu ciy woo danañ leen ci fekk si am déet. Ñoom ñu woote concert casserole boobee, Mamadou Lamine Massaly mi ngi leen di yàq lu nekk ci journal Le Mandat ak ci journal L'Info. Wax na leen fa musiba ak mbelengaan. Mamadou Lamine Massaly nee na concert casserole bi waaye Yewwi Askan Wi bëgg a def bu njiit réew mi di def message à la nation, loolee ñàkk worma la, ñàkk respect la, jëfi nit ku wayul la, nit ku xamul dara, scandale la. Doomi kees bi di Massaly daaneel, beneenub doomi kees jël ci La Tribune, muy Maodo Malick Mbaye. Yéenekaay bi bind ne Maodo Malick Mbaye mi ngi yëglu di alerter ak a dànkaafu ñi mu bokk langue politique, mu di mouvance présidentielle bi. Maodo Malick Mbaye nee na fa bu ñu defutub évaluation, xool fi ñu jóge ak ci li ñu jóge, xool fi ñu toll, xam fu ñu jëm, mbaa ñu amal ay concertation, mu di toog waxtaan ci suñu biir, yooyu yëpp bu ñu ko deful, mu ne bu ñu ñàkkee nguur gi bu mu ñu bett. Moom directeur général bu ANAMO, borom mouvement Gëm sa bopp, di Maodo Malick Mbaye, journal La Tribune ne nañu démb la ñu ko dalaloon ci rajo Futurs Médias ci émission bii di RFM Matin. Fa la xam leet ne séminaire bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def keroog réglé wul jur jàng ji, ndax ay élection yu bare jaar na fi, muy élection locale yi di élection législative yi, am na luñ ci dund te loolee dañ ko war a évaluer, toog jàngat ko. Edson Arantes do Nascimento está morto, Soleil national moo bind loolee ci xëtamu njëkk. Footballkatu Brésil ba woon di Pelé moom la xëy di ñu tàgge ba duñu xamal ne démb ci la faatu ci 82 atam. Record yéenekaay moom it feelu ko, bind ne football bi jirim na ndax ñàkk na buuram, Pelé faatu na. Stade yéenekaay nañu pëjj bu amoon doole ci histoire football moo nërmeelu démb, mu di Pelé. Woppi cancer ju ko tëraloon moo ko far yóbbu. L'Observateur xëy ñu yóbbu atum 1967 bi Pelé ñëwee woon Sénégal, àndoon ak waa Santos FC doon football ak équipe nationale bu Cap-Vert ca stade Demba Diop. Louis Camara, ancien international football, mi ngi nittali waa L'Observateur bit bu rëy ba fa Pelé dugal keroog. Keroog askanu ndimbi kox ki ga ca mbir ki laan jombi nañu. Ubbi L'Observateur, Seet Cissé mi chef de village dëkk ba ak Julde Sow imaamu dëkk ba, yéenekaay bi nee nañu ñoo fa doon jàppante raak fa lu rëy ba imaam ba gedd delloo caabi jàkka ja. Buy di pain de singe, L'Observateur nee nañu moo leen boole.
Ni moom moo di Dakar ci atum 1967, amal match amical ci digganteem ak ki nga xamee ni moom moo di sélection du Cap Vert ni ki tey doon région de Dakar. Jamono jooje mi ngi doon football ci li nga xam ne moom moo di Santos FC. Ñu ànd ceeg Abdoulaye Diaw.
Xol yëpp tey jii tooy nañu. Surtout que ñun ñi ko xam xaleel. Jamono ji nga xamee ni télévision amagul. Alors Pelé di soppe tout le monde, te nag ñu bare li ñu xamul. Pelé bi mu ñëwee Dakar, il était surpris par sa popularité. Ñëw na Dakar en 1967 Pelé. Joué na Stade Demba Diop en 1967 Pelé. Santos dajeeg sélection de Dakar. Ñu daje leen fii 4-1. Installation yi ñu def Coupe du monde bi. Il y a 10 ans commencé woon nañu di ko inauguré. Lamine Savané, doomu Landing Savané, ni ma: "Ablaye, dama am benn invitation, yow laa koy jox." Ma ànd ak Lamine Savané Doha, daje fa ak Pelé. Ba ma fa daje ak Pelé, li ma jëkk laaj: "Ana Sénégalais ya ma dajeeloon en 1967 à Dakar?" Xam nga pourquoi mu laajte leen? Le Sénégal était à un niveau d'organisation qui l'a surpris, moom Pelé, parce que Pelé dafa ñëw jouer ci Dakar, en 10 minutes ñu liñ ko mu hors-jeu deux fois. Il était surpris de voir des Africains ci biir organisation. Alors booy wut nag ambassadeur plus que parfait pour le Brésil en Afrique, boo dee mélomane di nga xalaat Elza Soares, la maman de la samba brésilienne. Boo dee footballeur, c'est Pelé. C'est Pelé qui a fait aimer le Brésil en Afrique. Brésil perdre nañu l'un de leurs meilleurs ambassadeurs, et ceci avant les indépendances, parce que lii ma lay wax fait partie de la fin des années 50, année.
Pendant laquelle en 1958 le Brésil était champion du monde. Il était avec Didi, il était avec Vava, il était avec Zagallo, il était avec Gilbert, Nilton Santos, Djalma Santos. Équipe Brésil boobu nga xamee ni il a fait aimer le football, cette équipe du Brésil, à l'Afrique et aux Sénégalais.
Football ba tey la ñuy wéyal ak championnat local Ligue 1 ak Ligue 2. Ci Ligue 1, ñu ngi doon tàmbali li nga xam ne moom moo di 11e journée bi. AS Douane doon dalal Linguère ca stade Ibrahima Boye. Ñu daal di témboo, ku ci nekk dugal benn but. Linguère moom moo daal di njëkk a dugal ci penalty gannaaw ba Souleymane Cissé dugalee, waaye nag ci jeexital ba la gablu yi daal di égaliser, muy match nul boo xamee ni ki nga xamee ni moom moo di entraîneur u Linguère di Abdou Majib Diagne rëccu moom la ci daal di jàpp, ndax gëmoon na ne ñetti poñ yi lu ñu waroon mën a jël la. Ñu teewlu ko ci micro Lamine Ndiaye.
C'est dommage, c'est regrettable parce qu'on a mené le score pendant longtemps.
C'est dommage, booy xool ci biir match bi ñun ñoo mëne woon te lu yàgg sax ba ci jeexital bi ñu daal di dellu si daal di égaliser. Mënoon nañ sax éviter lu ni mel, waaye nag football moom saa su ne ñu wax ko dafa tëradi. Amoon nañ yaakaar ni dañuy jël ñetti poñ yi, waaye demeewul noonu. Waaye nag du tax itamit benn poñ bii ñu jël ñu tuutal ko. Kon damay encourager samay ndaw, di féliciter itamit waa Douane, ndax ñoom itam ci jafe-jafe lañ nekkoon, dañoo soxla woon loolu poñ. Kon match bi match final la woon te xamoon nañ ne du yomb te yombut. Perdre nañ nag li nga xam ne moom moo di ñaari point, jël benn, loo xamante ne ni dañu koy metti lu, waaye nag teewul daañu wéyal liggéey bi ndax li des ci championnat bi itam dina am solo.
On va redoubler d'efforts et continuer le travail parce que c'est pas fini.
Yile ñetti jongante itam ma nga doon wéy ci li nga xam ne moom moo di Ligue 2 ngir tàmbali boobule 11e journée. Ñu jàpp ne HLM moom de daal di daan Kër Madior 2 bal ci 1, Ñambour fekk Thiès FC daan ko 2 bal ci 0, ak Oslo mi nga xamee ni moom ci borom moo doon dalal US Ouakam daan ko 2 bal ci 0. Wax ni rek Ligue 1 ak Ligue 2 gannaaw seen tàmbali ci li nga xam ne ni moom moo di 11e journée, tey ci ngoon kon la ñuy daal di boucler boobule 11e journée. Mbokk yi, kon loolu moo gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Pape Malick Diaw.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8h jot, ñu ànd ak Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Sunuy milliards du rees noonee la ay kuréel yu bokk ci société civile bi tuddee seen rassemblement bi ñuy amal tey ci ngoon ca place de l'Obélisque. Lépp a ngi tukkee nag ci li rapport Cour des comptes bi fësal ci ni ñu gérer xaalis bi waroon a jëm ci xeex feebar bi di mbas mi. Ca Tiwaawoon, collectif bi jàppal tànk député bi di Massata Samb dafa bëggoon a amal ab doxub ñaxtu, préfet ba tere leen ko. Ñu ne nag ndem marche bi du am, daañu amal ab rassemblement te kenn du ci mën dara, am ak ñàkk am autorisation yanu la ñu yemale. Li ñu bëgg mooy ñu libéré kii di Massata Samb. Football bi nekk ci tiis gannaaw faatu kii di Roi Pelé démb ci bi muy toll ci 82 at. Daañu ànd ak Makumba Bey ci jaloore yi nga xamante ni Pelé def na ko ci football. Culture bi daañu ci ànd ak Fama Dione, tàggat yaram Pape Malick Diaw, yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Sunuy milliards du rees noonee la ay kuréel yu bokk ci société civile bi tuddee ci seen rassemblement bi fas yéene am tey ci ngoon bu 15 heures jotee ca place de l'Obélisque. Bokk na ci kuréel yooyu waa Y'en a marre, Ligue sénégalaise des droits humains, Afrikajom Center, ONG 3D ak yeneen i organisation. Ni ki tey ci suba sax, ci kanam tuuti la ñu fas yéene amal ab dajeek taskatu xibaar yi laata ñuy jublu ca rassemblement ba tey ci ngoon. Li ñu bëgg mooy ñi nga xamante ni daal tudd nañ leen ci rapport bile, ñu tekki seen i ndombol tànk ba noppi ñu delloo xaalis bi. Bu loolu lépp lembee yembee nag, ñu engagé ay poursuite judiciaire jëmee ci ñoom. Ñu dem ca Tiwaawoon. Foofu nag collectif bi nga xamante ni moom mooy jàppal tànk député bi di Massata Samb dafa bëggoon a amal ab doxub ñaxtu, waaye préfet bu Tiwaawoon tere ko. Ñu ne ndéem tere nañu seen marche, daañu amal ab rassemblement te kenn du ci mën dara, am ak ñàkk am autorisation la ñu yemale. Ñu ngi ñaawlu nag dogal gi préfet bu Tiwaawoon jël tere seen marche boobu lay. Maguette Sow.
Collectif bi jàppale Massata Samb ngir rek ñu bàyyi ko mer lool la ñu def. Ñoom ñi nag doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi di xamle rek ne dinañu amal seen manifestation bi ci lu yàggul dara, même bu fekkente ni sax dañuy teggi li nga xamante ni moo di ndogalu autorité bi. Cheikh Tidiane Gueye membre la ci boobu collectif.
Li ñu yoon mayoon def nañu ko, ba déposer autorisation jotee def nañ ko, ba déposer des lettres d'information jotee def nañu ko. Ñu def ñu ko une première fois, woo ñu wax ñu ay wax ñu tegul fenn pour ñu bàyyi, ñu bàyyi, ñu jëlaat suñu décision. Toujours dans le collectif, déposer en bonne et due forme une lettre d'information au niveau du préfet. Ñu woo ñu à la police, ñu dem à une enquête, ñu répondre aux questions yi nga xamante ni posé nañ ko ci mu aju ci naka la ñuy organiser. Mooy que ni keroog ba ñu jëlee décision organisée, dañoon dañuy marche. Donc ñun ñoo gën a bañ trouble à l'ordre public. Bu ñu déposé waat ba pare nar ko soppali encore une fois de plus une conférence de presse, manifestation bi dinañ ko amal.
Collectif bi nag jàpp ne 60 millions yi ñu xamul fu mu dugg ci hôpital Mame Abdoul Aziz bi moo gën a am.
Am solo te ñu war ko lijjanti lu dul rek di aaye benn manifestation boo xamante ne amul benn fitna.
Massata Samb ñoo àndoon ak moom di xeex ci hôpital bii nga xam ni keroog seen ñàkk jox cër nit doomu aadama moo tax ba 11 doomu Tivaouane ay pipi décédé. Defuñu ci lenn, teguñu ci lenn dul dem di sàccat 60 millions foofu noonu, te ñooñu noonu kenn ni ko ci kaso bi bëgg a teg Massata Samb ci kaso. Préfet ak le sous préfet de Méouane teg nañ benn commission boo xam ni képp GCO bu ut liggéey da koy jox commission bi ni leen bii laa soxla, lii laa soxla. Ñoom ñu ne ku bokkul Taïba Ndiaye, Daaru Xuddoos, Meewaan ak Mboro doo ci bokk. Quatre communes yooyu noonu yi ñuy jël seen i mbokk lañu utal ay résidence foofu déposé leen, te Massata loolu lay wax moo leen di déranger.
Ndaw département bu Tivaouane nag leen rek la ñu bëgg fi mu ne mooy ñu bàyyi seen député bi di Massata Samb ci nu mu gën a gaawee. Tivaouane, Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
Ñu dem ca Taïf ak njabootu ki nga xamante ni moo di Abdou Diop Taïf te ñu teg ko loxo. Ñoom nag ñu ngi sàkku ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee ay ñu.